Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag, naqar wu tiis moom la ñuy defee vidéo bi ngeen di gis. Naqar woo xam ni wii, képp koo xam ni kii nit nga, ami mbokk, ami jegeñaale, rawatina ami doom, am nga lu la metti ci xale bii nga xam ni Congo la jóge woon, bàyyi ndeyam ak baayam, ñëw di jàng si Sénégal. Jàng ba daanaka njàngam soreetul mu jeex, mu dellu ci ay waajuram. Mën na am mu am boroom kër, am liggéey, yor ak njabootam. Waaye jóge fee ca àll ba, kar ko di jéem a nangu ab saagam, mu bañ, mu jam ko paaka, rey ko ci guddi gu guddi lool. Mbokk yi, loolu metti na, tiis na. Man de, Yàlla suñu boroom seede na ne fii may waxanteeg yéen tuuti kon sama rangooñ dal ci sama dënn, ndax gune googu ñu faat, bët bi may xool sama doom laa koy xool. Waaye li ma ci metti nag, weesu mettit, mooy ki nga xam ni moo ko faat. Nee ñu bërki démb lay génn kaso, te génn kaso ga, njaaxum wa mu defoon ba ñu bàyyi, ba ñu yóbbu ko kaso, daan ba ñu ko daanoon jeexagul woon, dañu ko mba. Loolu ñuy wax grâce, dañ ko gracier. Dañ ko gracier ndaxte président de la République ci prérogative, ci sañ-sañam la bokk, mu jéggal koo xam ni kii dafa def njaaxum, mu delluwaat ci libertéem. Waaye président de la République yorul ay dossier, xamul ki nga xam ni kii moom lay gracier. Lu ci bare du ko xam ndax mënul topp lépp. Xamul lu ko yóbbu woon kaso ba moom mu wër ko gracier tey. Jàpp naa ne nag doon na jaadu moom président ñu indil ko nag dossier yooyu, mu jël ak jotam su ko ko mayee, wala boog mu wut jot gi di topp dossier yi benn par benn ba xam kii li ko dugaloon ci kaso, ba xam ndax ku yelloo, ku mérité ñu koy gracier la. Waaye dañuy taxañ ay dossier, dugal ci nduxum tappale gi nga xam ne gii moom la réew mi xam. Bërki démb maa ngi leen koy wax ci Alioune Badara Cissé, nës nësalal ko dossier am, boole ko ak dossier ya nga xam ni ñoo yelloon moos ñu gracier leen. Ndax grâce bu ñu koy def, masalan dañu naan kii day doon na xeex ak nit ki, jubluwu ci woon rey, xëy na dóor ko ci pàdd mu faatu, ñu ne ah, njuumte la. Nit ki def benn délit bu mel noonu ba bakkanu doomu aadama génn ca, kooko mën nañ ko comprendre. Waaye koo xam ni kii da nga waajal aw rey nit, wala boo ko waajalul it, yow sa dund yépp dundub rey nit ak jël alalu jàmbur la. Nga xam ni bi ngay xëy ba bi ngay tëddaat, ñépp ñiy romb sa wet, ñépp ñi ngi ci danger. Kooko dem rey nit, ñu àtte ko, tëj ko, daan ko, nga gracier ko. Moom président de la République moo rey xale bii bërki démb, waaye moo rey it ku daaw ka, ndax 5 juillet daaw wala 4 juillet wala 3 juillet, sorewul ci fan yooyu. Lu ni mel amoon na. Kooka nag bañ na ko ba boppam assassin la tudde boppam. Moom jël ciseau bojj ko moroomam mu dee. Fekk na moom ci kaso la génne. Moom assassin moom dañ ko gracier woon. Fan lañ jëm, mbokk ñi? Fu ñu jëm ci réew mi ñuy gracier ay nit, ay bandits de grand chemin, ay reykatu nit, rey nit, ñu àtte ko mu war a dem tëdd, La mu war a tëdd jeexagul, kooku waroon a tëdd giiru dundam, ndax ku jël bakkanu nit, bu ñu mënta jël sa bos, waratuloo libre. Ñu bàyyi ko muy balaagaat 3 fan, 4 fan, day génn kaso, du mat weer nga faataat keneen. Kon daal ñun Sénégal war nañoo jóg ci lii nag. Lii war nañ ci jóg. Te citoyen bi nga xam ni tey dafa dëkk ci quartier ku ñu gracier te muy saay-saay bu mag, bañ koy àtte, lu mu gàtt-gàtt ñaar ñi dëkkandoom xam nañu luñ ko tëj. Journaux yi danañ ko bind, internet danañ ko ci def. Bés bu ngeen gisatee ñu gracier reykatu nit boo xam ni bii bu bon la, ngeen dëkk ak moom, war ngeen koo siiwal ca kaw, ñu wax ko ca kaw, nit ñi àndandoo weddi ko, àndandoo taxaw ba loolu bañ a am. Loolu rekk ko fi mën a jëlee. Lu ko mooy ñun ñëpp ñu ngi ci danger. Ay reykatu nit yoo xam ne dañoo waroon seen giiru dund nekk ca kaso ba, ñu bàyyi leen ñuy balaak di ñu faat, di faat suñuy doom. Loolu nag lu ñu war a jóg la nag. Wala nag boog mbir mi, ku ñu ci defati lu mel noonu, rey sa mbokk, ka nga xam ni moo ko rey, ñu tëj ko kaso, ñu ne yeey dañ koo gracier te penam matul, na la ko jaral, nañu ko jaral. Comme mbir mi tëdd rek la, sa mbokk dee na, moom na dee moom it, nga dem tëdd place am yow. Looloo fi ne di mooy mayee jàmm ci réew mii, moo fi mayee jàmm, parce que nag lëf ki dafa yomb ba mu ëpp nag. Mbokk yi, lii daal mëne su ko bañ a wax ca kaw, di yuuxu nag, di ñaan ndimbal fuñ ko mën a ñaane, waaye di wax président de la République ni ko moom ñii rey reyuñu, ay loxoom moo taq deret, moom ak loxo yi ñi nga xam ni ñoom ñoo ko jox seeni dossier mu signé bàyyi ñu génn. Moom, c'est lui qui a les mains souillées de sang. Loolu Macky Sall na ko dégg. Ku ko mën a jottali, na nga ko jottali. Vidéo bi, képp ku ko mën a partager, na nga ko partager ba moom mu jot ci, xam ni c'est lui le grand assassin. Reykatu nit bi, c'est lui. Et nit ñi nga xam ni ñoo jël dossier yi jaarale ko ba indi ko ci loxoom, xale lu congolaise bii ak kañu reyoon daaw nëga ni daaw, ñoom ñépp, ñoom Macky Sall moo leen rey ak ñoñom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.